Mais ils ont déjà échoué.
Loolu tax li des ci seen mandat, 3 ans, 3 ans xaw ma 2 ans yi des seen mandat, ñu war a faire respecter li nga xamante ne moom mooy seen promesse électorale, nekk ci ay réformes. Man wax naa leen ko depuis le début, nee naa man ñii xaaruma ci def ci, xaaruma ci ñoom ñu tabax ay autopont, xaaruma ci ñoom ñu tabax, non non, xaaruma woon sax ci ñoom ñu wàññi dund, parce que dund gi fi ko Macky Sall bàyyi woon jarul woon sax ñu koy wàññi wala ñu koy yokk. Xaaruma woon ci ñoom leneen. Xam nga laa xaar ci ñoom? Def ay réformes, def ay réformes yu nga xamante ne kat tey keneen kuy ñëw day sukkandi ci réforme yooyu noonu mën a continuer liggéey bi. Il fallait que ñu restaurer li nga xamante ni moom mooy yàqu-yàqu yi ci biir réew mi, réforme yoo xamante ni moom moo ñuy permettre kenn dootul amati lu ko metti ne procureur mu ngi liggéey, mu ngi liggéey, mu ngi moom mooy le bras armé de l'exécutif. Réforme yoo xamante ni maanaam lépp lu nga xamante ni amoon na manquement ci suñuy texte, ñoom ñu ñëw ñu corriger ko. Seen premier mandat ci loolu lañ ko waroon a def. Ba pare maintenir li nga xamante ni moom mooy cette relance économique là bi nga xamante ni moom la ñu nekkoon. Malheureusement, waxuma la réformer rek, mais même l'économie dañu ko nërmeel à travers ay discours ak postures yu nga xamante ni mënuloo comprendre. Boo gisee le front social nekk front bu nga xamante ni day ñëpp a ngi naan: est-ce que la société sénégalaise, li leen teg nii ñu koy dund, dinañu ko mën a dund ba fii ak 2027? Li nga xamante ni mu ngi leen di metti, bis bu explosé dina mel ni en 2021, parce qu'en 2021, première manifestation yi bi mu amee ba Macky Sall génn « Je vous ai entendu » boobu, c'est vrai que Ousmane Sonko am na ci, moom moo doon l'élément déclencheur, mais dafa fekkoon ñu nekk ci confinement.
Confinement, waaw.
Dafa fekkoon ñu nekk ci confinement. Confinement boo xamante ni saawaay 20 heures nga tëdd, dugg sa kër tëdd. Ñi amoon yenn activités yu ndaw dawaan yi ak ñi daan liggéey guddi yëpp, seen activités yàqu. Amatuñu source de revenu. Mu am un am koo xamante ne waxuma ci Sweet Beauté, may wax ci leneen ak cliqueam, ñu ngi wax naan yéen nguur gi ñu ngi leen di tëj seen biir kër yi, pendant ce temps ñu ngi caxat caxatee alalu réew mi.
C'est vrai.
Loolu tax ñuy yuux scandale Covid 19.
Waaw.
Ba pare ne Serigne Mountakha Mbacké ak ñeneen ñi nga xamante ne joxe woon nañ xaalis yëpp ci Covid bi, Macky Sall ak waa këram lekk nañ ko.
Mooy 1000 milliards yi. Door
Mooy 1000 milliards, door nañ 1000 milliards yi. Mais loolu di metti xolu sénégalais bi nga xamante ni daf doon lijjanti, daf doon xëy di lijjanti pour am lu mu yónnee dépense, parce que am ñoo xam ne bu ñu xëyee duñ bàyyi seen kër dara, dañuy xëy dem lijjanti yónnee seen soxna pour ñu togg añ.
Tout à fait. Tout à fait.
Ñooñu mënatuñoo am loolu noonu. Ñi daan liggéey guddi mënatuñoo liggéey. Seen liggéey taxaw. Nguur gi di yëkkati as tuuti di leen jox. Ñu ne leen yéen nag ñii li ñu leen di jox nii, maanaam dóor nañ xaalis bi yëpp, même sëñ Mountakha lim joxoon pour Sénégalais yi sax, 1000 milliards yi waa kër Macky Sall dóor nañ ko.
Fan lañ ci toll nii?
Gars yi, maa ngi ci ñëw, gars yi mer lool noonu. Moo tax bi mbir mi amee, boo seetloo mars 2021 bi affaire bi éclaté, nan la gars yi doon procédé adus? Est-ce que da nga ko doon bàyyi xel? Dañuy dem ci benn secteur bu am grande surface, ñu toj grande surface bi. Kenn mooy dugg, kenn mooy njëkk a dugg, jël saako ceeb ak ay diwlin daw génn. Waa koñ bi yëpp màbb. Pendant que waa koñ bi màbb dugg ci grande surface bi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo dajji dem nañ ci beneen grande surface. Léegi policiers yi ñu disperser leen. Am na ci sax koo xamante ni Auchan Kër Massar la taxaw, yore pistolet di tirer pour Auchan bi tijjeeku. Léegi noonu lañ doon procéder, di avancer di ñëw, di avancer di ñëw. Gars yi di dajji, gars yi di jël ay saako ceeb. Gars yi di am na ñoo xam ne daan nañ dem ci manifestation yi, manifestation yóbbuwul leen de. Dem di jëli ay lekk di indi seen biir kër yi, parce que dañ naan comme ñi yàq nañ alalu réew mi, sàcc nañ alal bi, ñun lu ñu am nañ ko jël. Loolu moo ko déclenché woon mars 2021. Sénégalais bu ñamee benn affaire mu neex, daf koy tollanti. Ñam nañ loolu neex na. Gars yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon doon xalaat stratégie boobu noonu, ñu dem toogaat di planifier yeneen stratégie, parce que xam nañ ne lii suñu ko defaatee, organiser ko bien bon, maanaam jugee ci banlieue bi di ñëw, di ñëw, dinañ jege palais. L'objectif c'était de renverser le pouvoir de Macky Sall. Moo tax ma ne Pastef, ñu xam ko wala ñu bañ koo xam, ils ont été infiltrés pendant les manifestations, parce que manifestation yi dafa am ñetti catégorie nit. Daf ci am ñoo xamante ni dañ doon manifester parce que dañoo gëm wax Ousmane Sonko. Mu am ci ñoo xamante ni dañoo génnoon ci mbedd mi, maanaam di dugg ci Auchan yi di wut lu ñu lekk seen biir kër yi.
Mais mu am ci ñoo xamante ni dañoo amoon un objectif précis, ñoo xamante ni ils voulaient renverser le pouvoir de Macky Sall. Et ça, c'était visible. Moi, j'étais sur le terrain en mars 2021, saa waay. Da ngay daje ci mbedd mi ñoo xam ne il ne parle même pas wolof, dégguñu wolof, xamuñu sax lu xew. Interview nañ ci benn waay boo xamante ne déggul sax wolof.
C'est vrai. Biir Médina Centenaire.
Oui, déggul sax wolof. Donc gars yi dañ doon, ils étaient très organisés, parce que xam nañ point yi nga xamante ni fa la gendarmerie ak police ëppee. Est-ce que yaa ngi comprendre? Parce qu'ils avaient des renseignements. Bi ñu jógee ci loolu, lan lañ def? Dañoo def réaménagement. Ki nga xamante ni moo yoroon renseignement Sénégal, dañ ko tëbal. Lu moom la njëkk a tëbal avant ñu doon dem ci ay général ak ay yeneen. Parce que les renseignements, le ministre de l'Intérieur n'avait pas le bon de bons renseignements. Après ci lañ ci dugal nag les renseignements militaires. Parce que oui, parce que les bons renseignements yegsiwul woon ci ministre de l'Intérieur Antoine Diome. Les choses daf ko doon échappé. Parce que bu fekkoon ne am na les renseignements yu ko yu ko yu yu kii, donc dina xam nan lay gérer émeute bi. Mais émeute bi daf leen a bett, parce que renseignements yi ñu am dañ ko doon seggee ca kaw avant mu doon yegsi. Dañ doon jël les bons renseignements di jox ñenn ñi, jël ay quelques renseignements doon bluffer ki nga xamante ne moom mooy ministre de l'Intérieur. Oui, moo tax bi affaire bi amee, avant même ñuy génnee général Tine di indi général Moussa Fall, renseignement bi lañ njëkk a raxas.
Waaw, je me rappelle.
Renseignement bi lañ njëkk a raxas.
Je me rappelle.
Am na, y a beaucoup d'éléments de renseignement yu ñu dàq jamono jooju, ñi nga xamante ni ay renseignement civil quoi. Par exemple, xam nga ministre de l'Intérieur day liggéey ak ay civil ci renseignement. Y en a beaucoup ñoo xamante ne dàq nañ leen ba pare, ñu indi général Moussa Fall. Bi ñu nee général Moussa Fall, lan lañ def? Dañoo dem jëli renseignement militaire rattaché directement à la présidence, ñu dugal leen ci affaire bi. C'est eux qui géraient dernièrement après les renseignements. Ñoom ñoo amaat renseignement yu fiable yépp, parce que à un moment donné bi Antoine Diome di génn di wax naan di wax les forces occultes, ils avaient des choses yu nga xamante ni c'était clair, c'était visible. Renseignement yooyu moo ñu permettre, yaa ngi fàttaliku Kër Massar, am na ay booy yu cagoulé woon.
Cagoulé woon, waaw.
Mais booy dañ leen jàpp, xam nga ko. Booy nan lañ def ba jàpp leen? Te gars yi ci vidéo rek lañ gis, vidéo booy yi cagoulé.
Infrarouge mooy teggi image bi.
Booy yi, xoolal, dañoo xëy ñu leen dugg seen biir kër yi benn par benn di leen jàpp.
C'est vrai.
Booy Kër Massar yu bari yi ngay dégg naan man sama kër lañ ma fekk, ki naan sama ngénte lañ ma fekk.
Da doon ngénte, waaw.
Noonu lañ leen jàppee, teggi leen benn par benn, di leen jàpp, di leen jàpp benn par benn. Donc après bi ñu defaree loolu ba pare, mais saa waay, tey suñu tolloo ci moment bii nga xamante ni marchand ambulant yi liggéeyatuñu, ñu doon lal ci table, les tabliers, ñu doon lal ci mbedd yi liggéeyuñu, maçon yi amatuñu liggéey, presse bi dàq nañ ñu bari, ñeneen ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci administration dàq nañ leen, ñeneen ñi mënatuñoo am salaire. Léegi front boobu noonu nga téye ko ba pare, ñoom ñuy gis premier ministre ñu ne réew mi amul xaalis, étudiants yi am problème pour ñu jox leen seen xaalis, député yi ñoom taxaw ci hémicycle ne nañu dagg bourse étudiants yi. Ba pare ñooñu nga xamante ne amatuñu lu lekk ba nu ñëw dem ci chantier yi, ñu gis le premier ministre di jël jet privé di ko fay ay millions par jour pour ses voyages. Ñu gis premier ministre ak présidence seen budget de fonctionnement di gën a yokk, te ñoom ñoo waxoon ne bu ñëwee dañuy rationaliser les dépenses de l'État. Loolu tax biñ ñëwee, premier jour li ñu njëkk a def mooy jël ñaari décret: dissoudre HCCT, dissoudre Conseil économique, social et environnemental. Ñu ne institution budgétivore la. Ñu noonu bu ñëwee dañuy fusionner les agences. Ba premier ministre joxe woon datu juin, xaw ma juillet, fin juin. Ba suñu joon yàllaay tey furaas. Léegi loolu sénégalais bi di ko gis, amul lum lekk, amul lum naan. Ñi ko doon dimbale ñëpp téye nga leen ba pare, jël ay taxes di ko teg seen ndodd, ñoom ñuy bëgg a dee, yow ngay gën a am xaalis, di gën a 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 gonfler sa li nga xamante ni moom mooy fonctionnement. Mais da ngay jékki-jékki rek, saa waay, ñu màbb sa kaw, parce que sénégalais mën nga ko xañ lu nekk, mën nga ko xañ liberté, garaawul, mais saa boo ko xañee biiram bii lu mu ci dugal, dafay daanu, dafay dal sa kaw.
Mais.
Li nga wax, c'est tellement vrai que dafa am lu xew, benn décret buy circuler.